وأملية الربان ما كان كائن محبة إبراهيم والتهت المنان.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. صارما واسط الغواني واعتزل ذكر الأغاني، صارما واسط الغواني واعتزل ذكر الأغاني، وارمي بالبيد الحسان وسط محكوم بناني، صارما وسط الغواني واعتزل ذكر الأغاني، وارمي بالبيد الحسان وسط محكوم بناني، والمنابر والمباني لكران أو مباني، واعتزل ذكر الأغاني، كل ذي ويك سراب وابغ روحا للمعاني، أينها الحق حق جاري سبع المثاني، وقتل ذكر الأغاني، بصفات ذات آقا ركبة ليس اللسان، هو مختار البرايا قبل تكوين الكيان، وله قبل تقدير الزمان.
ديني وجناني
Te idu def leen ndànk nag, teey leen. Xam nga wax ji dafa soxla ñu consulter ko. Kenn du xam Yàlla ku dul Yàlla, te toujours yaa ngi dégg fexeel xam Yàlla, fexeel xam Yàlla. Moo tax mu ne la fatta idu, teey leen. Wa diinu diinaani, diine gi daal ñaari diine la. Imaanun, il faut nga wéetal Yàlla, wa israafun, wala nga bokkaale ko. Teeyal rek. Am na nooy def bokk ca ñay bokkaale, am na ñooy def bokk ca ñu wéetal Yàlla te duñ ko mus a bokkaale. Mu ne walil uquli hududun la tujaawizuha. Xel yi am na dayo boo xam ne fa la ñu yem, mënuñ faa paase. Waaye wal ajzu an darakil idraaki idraaku, soo demee ba xam ne mbir mi mënuma koo jot, mu ne ko jot nga ko, boobu nga ko jot. Yàlla soo demee ba xam ne kenn mënu koo xam, xam nga ko. Soo demee ba xam ne kenn mënu koo gis, gis nga ko. Soo demee ba xam ne kenn mënu koo wéetal, wéetal nga ko. Soo demee ba xam ne kenn mënul yegg ci moom, yegg nga ci moom. Arafnaaka haysuma jahilnaaka hakaza, jahilnaaka haysuma arafnaaka hakaza. Kon laa yaarifu llaha illa Allah fattaidu, tey leen. Kon am na wax yoo xam ne su nekkee ne xaambee ko dégg mën na ko gaañ, waaye ku xam Yàlla su ko déggee du ko gaañ. Léegi bàyyi Ñas wax gam waxoon, te kenn ku nekk jël si lam ca war a jël. Bàyyi nee ne, ah, Yàlla rek ay Yàlla, Yàlla rek ay Yàlla. Te tamit lu dul Yàlla mënul gis, lu dul Yàlla mënul xam Yàlla, lu dul Yàlla mënul xam Yàlla. Suñ ko waxee, yow mi xam Yàlla la ngay waxoon nga dëgg, ndax fa ñuy gisee Yàlla dara nekk fa lu dul Yàlla. Kon Yàlla mooy gis boppam. Waaye nag ku xamul Yàlla mënul comprendre loolu. Waaw, man su ko neexee tamit mu ne waaw, lu dul Yàlla mënul gis Yàlla, waaw, kenn du gis Yàlla. Moom day jàpp ne jamono jooju kenn du gis Yàlla. Laa yaarifu llaha illa allaha fattaidu. Ma mos naa leen ci nettali benn histoire. Sama sëriñ Cheikh Abdoulaye nee na am na xaritam boo xam ne tijaan la nag, waaye xamul Yàlla. Xam nga tijaan, soo demee ba ngay génn àdduna moom da nga xam Yàlla, même soo xamul Yàlla say dund. Ku jàpp tariqa tijaan, bàyyi nee ne doo génn àdduna te xamoo Yàlla. Loolu la wax Cheikhaani ci waalam bi anna tariqa cheikh daaminatun darka al wusuli walaw fi axiri. Ku jàpp tariqa tijaan rek da nga mus a yegg Yàlla, donte sooy génn àdduna la. Léegi nag waa ji tijaan la mais xamul Yàlla. Def ne moo ngi liir, xam naa benn téere bu tudd Al Fawz wa Najaat fi l hijrati ila Allah. Soo demee da nga fa gis bayti ya, hadis bi di wax ne laa yaarifu llaha illa Allah, kenn du xam Yàlla ku dul Yàlla. Mu ne dafa jël foofu rek mu daal di ko yaa ngi marqué balaa koo réer, mu woo jabar ji ne yaa noddanam Abdallahi, woowal ma Abdallahi, mooy suñu sëriñ la woon. Chaque jour ñu ñuy sonal ci xam Yàlla, ci xam Yàlla. Fi mu ne nii moom hadis bi su ko jàngee, laa yaarifullaha illa Allah, xam naa danañu noppal, kenn du xam Yàlla ku dul Yàlla. Hadis bi moom leer na nañ. Jabar ji dem wooyi Ceerno Abdoulaye Dia. Ceerno Abdoulaye daa yegg si rek mu jox ko téere bi, jàngu jàngu hadis oo, jàngu hadis oo. Ceerno Abdoulaye Dia ne ma ne ko déet, sa téere la, sa hadis la, jàngal ma dégg. Mu ne leer na, def ne laa yaarifullaha illa Allah, kenn du xam Yàlla ku dul Yàlla. Xanaa kay da ngeen ñu noppal kay, chaque jour xam leen Yàlla, xam ne Yàlla, tarbiyu leen xam Yàlla. Hadis baa ngi nii, laa yaarifullaha illa Allah, kenn du xam Yàlla ku dul Yàlla. Ceerno Abdoulaye Dia ne ko waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na Yàlla. Mu ne waa ji ne waaw. Mu ne ko Yàlla la. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Tijaan nga, Cheikhu Tijaan xamoon na Yàlla. Waa ji ne waaw. Mu ne ko Yàlla la. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon jëlal sa hadis, huna laysa bi ushika fadruji. Huna fii laysa bi ushika, du sa tàgg, fadruji, naawal dem feneen, fii du sama xam. Ndax Cheikhu Tijaan def ne man lam yaqif bi bahrina laa yafhamu isharatina. Képp koo xam ne naanoo ci sama géej, mënoo dégg samay posi nag samay jox.
Gis nga balaa nga Cheikh Abdul Qadir Jeylaan, ñaari melo yooyu ñoo ngi noonu, melo Yàlla la. Mu ne sëriñ bi il faut nga meloo Sattar Ghaffar, am ñaari melo yoo xam ne melo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. An yakuna shafiqan rafiqan, an yakuna da ngay nekk shafiqan, ku bëri yërmande, rafiqan, ku yomb jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga sëriñ warul ñagas. Alquran sax def na yonent bi: law kunta fazzan ghaliza al qalbi lan faddu min hawlik. Yow soo ñagasoon, gaa yëpp toj bàyyi la, maanaam romb la dem uti ku ñagasul. Ndax nit ñi fii sëriñ nga mën na ñagas, waaye warul continuer, warul sax. Mën ngaa gis taalibe bi def naka sudul noonu, nga ñagas pour mu dellu ginnaaw, bañ a defati lu mel noonu. Loolu lay woykat bi di wax: fa qasa li yazdajiru wa man yaku rahiman fal yaqsu ahyanan ala man yarhamu. Fa qasa, mu ne waa ji wow na, xol bi wow na, waaye li yazdajiru, ngir gaa yi gëddu rek, am fuñ jëm, xam fuñ jëm, delluwaat ginnaaw, teguwaat ci yoon bi. Wa man yaku aaziman ak wa man yaku rahiman, ku yërëm ka nga yar, fal yaqsu ahyaanan, na ngay wow xol yenn saa yi, ala man yarhamu, ca ka nga yërëm pour mu tegu ci yoon. Ndeke an yakuna shafiqan waaye rafiqan. E yonent bi saa sallam, soo gisee hadis yi, hadis yu bëri, da ngay xam ne kenn gën ko yërëm xeet. Déggal muy wax: lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salaati. Su ma bëggul woon sonal sama xeet gi, danaa leen digal ñuy socc waxtu wu ñuy julli. Saa booy julli nga socc. Yonent bi nee na su bëggul woon sonal xeet gi, konoon dana leen digal loolu. Te yonent yépp ku jóg bés pencum Yàlla, sa mbir ngay njëkk a lijjanti: nafsi nafsi. Waaye bàyyi nee na wa ummati yaqulu rasulullah. Yonent bi su jógee moom li muy njëkk a wax: wa ummati ummati, ana sama xeet gi, ana sama xeet gi. Maanaam yërmaane googu, cheikhul murabbi bi, sëriñ bi dafa war a jël ci yonent Yàlla Muhammad exemple, yërëm ña nga xam ne ñoom la yilif, bañ a ñagas seen côté. Boobaa am na jikko bu mu yor, kenn du jëriñ ci loxoom. Waaye ak ñaari melo ci Seydina Abubakar Siddiq yooyu nag ñoo gën a tax ma indi wax bi, mooy an yakuna saadiqan mutasaddiqan. Saadiqan mooy ku dëggu ci Yàlla, mutasaddiqan mooy kuy joxe ci Yàlla. Ñi nga jël tey seeni addiye, seeni xidma, ñëw ne dañuy ziyaare seen sëriñ, te seen sëriñ googu yàgg na wër ku mel ni ñoom ci jamono. Yaa ngi may fàttali bayti keroog ba may woy, ma ne: su'aalil yawma an hibbin sadiqi wafiyin fi lmaqaali wa fi lfiaali, wa kuntu ka talibin bayda alanuuqi wa raamin fi dduna shibha almuhaali, ila an jaani fityaanu sidqin tamannawni ka shamsin fi lmaali. Gaa yooyu dama leen mujj ñaanal, ma ne Yàlla: ilahi faltufan lahumu dawaman wa barik fihimu fi kulli haali. Ndax dama ne su'aalil yawma, dama dem ci jamono, man daal dama jaaxle, ndax dama gisatul woon luy xarit ci àdduna. Ilaahi, ma ne su'aali al yawma, sama laaj tey bi may posé àdduna, an hibbin xarit, an hibbin sadiqin xarit ba léegi soppee ku la bëgg te Yàlla tax, wa fiyin kuy matal kóllëre, fil maqaali ca lam wax, wa fil fiaali ak ca lam jëf. Ma ne loolu laa doon wër, soppee koo xam ne dem naa ba ne lawla annani muhannakun fi tajaribi alxayaati la zabat qalbi min jalali alxutubi. Ci laa laaj suaalil yawm an hibbin sadiqin, xarit laay wër, xarit, ana xarit ci àdduna bi? Ndax Mutanabbi demoon na ba ne xarit amul. Ma ne ko déedéet, d'accord ma, xanaa dafa tuuti rek, waaye kenn mënul wax ne amul. Mutanabbi def ne: xaliluka anta laa man qulta xilli walaw kasura tajammul wal kalaam. Abu Tayyib waxkat la, nee ne xaliluka sa xarit, anta mooy yow, yow rek yaay sa xaritu bopp. Xaliluka anta laa man qulta xilli, nekkul ka ngay wax sama xarit, sama xarit, soxlaam lay wër rek, su fajoo dem bàyyi la fa. Walaw kasura tajammul wal kalaam, mu ne donte maslaa gi bëri na, mu ne xarit amul, ku nekk sa soxla ngay topp rek. Waxoon naa ko jigi jour boobu, ma ne ko coxeur wala apprenti bi toppul chauffeur bi, soxlaam lay topp, dafa am lu muy wër rek. Yaa ngi dégg, léeg-léeg am na ñu mel noonu, dañ lay topp, waaye dafa am lu ñu soxla si yow. Suñu amee loolu, yow sa bopp yittee loo leen. Est-ce que dégg nga wax bi? Léegi may laaj, ma ne ana xarit? Su'aalil yawma an hibbin sadiqi wa fiyin guy matal kóllëre, fil maqaali wa fil fiaali. Ana tey koo xam ne lam wax jëf ko, lam wax maanaam dana ko jëf, te tamit lum jëf, jëf ji tegu ci kóllëre gu mat sëkk.
Ndax gaadal wafaau wa faadal gadru wan farajat masafatul xulfi bayna al qawli wal amali. Gaadal wafaau fa ma tulfihi min idatin wa awaza sidqu fi l aqwali wal qasami. Abu Tayyib moo ko wax encore ba léegi. Gaadal wafaau, mu ne géeju matal kóllëre ŋàcc na. Fa ma tulfihi fi idatin, doo gis kenn dee la ba pare daal di matal kóllëre ga. Wa awaza sidqu fi l aqwali wal qasami, maanaam wax dëgg moom daanaka jafe na ba ci ngëñ yi. Maa ngi gëñ, am kuy wax sax ci baay, maa ngi gëñ ci baay, nga ne ah kii taalee baay la, su fekkee la muy wax gëmu ci dara. Ma ne su'aalil yawma an hibbin set, ana xarit, ana xarit. Yaa ngi dégg boobu nag man ma teg ci ne fa kuntu ka talibin baydal anuqi, ma mel ni kuy ut nenu ceeli. Nenu ceeli nag góor Yàlla dañ daan wax wër ko, da ngay wër ba sonn doo ko gis, lu jafee gis la. Waraamin fi duna, ma mel ni kuy wër ci àdduna shibhal muhaali. Gis nga foofu laa gàggante Mutanabbi, ndax Mutanabbi def ne amul, man dama ne am na, waaye shibhal muhaali, waxuma ne muhaal la, c'est impossible, déedéet, dama ne shibhul muhaali, lu nuroog impossible la, waaye am na daa tuuti. Ma toog di xaar rek, ma ne ilaa an jaani fityaanu sidqi, ma dem ba gaa yi mooy yéen, mooy yéen fityaanu mooy ndaw sidqin ñu dëgguñu ci Yàlla. Ma fàttaliku bàyyi muy wax yu xaadirun fityaanu sidqin qad axlasu ila Allahi qasdan lan namuuta walan naxya. Gaa yooyu bañ ñëwee ma fekk leen matalkatu kóllëre lañ ci jëf ak ci wax, te mën na ni ñu mébét ma sax bëgg man ma nekkoon ko shamsin comme jant gi fil maali ci kowe. Mooy sa sëriñ, maanaam pour nga njëriñ ci moom da ngay jàpp ne sax moo raw ñëpp, wa illaa doo njëriñu ci moom. Ndax sinon lisaanul xaal la nañu xaalu Yàlla geng lay wax, ka nga yaakaar ne moo raw sa sëriñ, kon demal ci kooka. Waaw, bàyyi sax loolu la wax, saa yi kulla qawmi xaala jama sharitul xaqati gayrawaani wa malikul qiyaada, mu ne joxal sa sëriñ sa nos, wa anta tadri bi an ma fawqahu fi sha'ni saani, te yaa ngi fas ci sa xol ne sa sëriñ kenn féetewu ko ci kaw ci mbir mi, pour nga njëriñ sa sëriñ. Ma ne gaa yooyu nag mooy fityaanu sidqin, mu ñoom ñoo tax ma indi wax ji Abdul Qadir Jeylaani wax ba ma yegg ci Abu Bakr na Siddiq radiyallahu anhu. Ñaari melo mi mooy da ngay nekk saadiq ak mutasaddiq, da ngay dëggu ba pare di joxe. Ndax gis nga ma ne man lam yasbiq lahu lmahabatu, wala soo neexee nga ne tasbiq lahu lmahabatu, la tataatta lahu lxidmatu. Man lam tasbiq lahu lmahabatu, ku mbëggeelam ci Yàlla jiituwul, la tataatta lahu lxidmatu, kooku mënul liggéeyal Yàlla. Déedéet, lépp loo jël di ko xidmaal sa sëriñ, xamal ne mbëggeel bee jiitu, su mbëggeel bi amuloon mënoo def loolu. Parce que dégg nga wax bi de, moo tax nag saadiqan mutasaddiqan. Abubakar lam amoon yëpp jox na ko yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi ne ko Abubakar, loo bàyyi sa kër ca gazwatu Tabukin? Mu ne abqaytu lahumullaha wa rasulahu, bàyyi naa fa Yàlla ak yonent bi. Te booba Seydina Umar lam indi dafa xaaj alal bi genn wàlla ga mu bàyyi ko ca kër ga, mu indi genn wàlla ga. Yonent bi ne Umar, loo bàyyi kër ga? Mu ne genn wàll alal gi. Maada abqayta li ahlika ya Umar? Mu ne abqaytu lahum nisfa maali. Abubakar ñëw fekke Umar a ngi toog, moom mu indi alalam yëpp jox yonent bi. Yonent bi ne ko maada abqayta li ahlika ya Aba Bakri? Mu ne abqaytu lahum Allaha wa rasul. Loo bàyyi sa njaboot? Mu ne bàyyi naa leen Yàlla ak yonent bi. Yonent bi ne maa bayna imaanaykuma illa kama bayna qawlaykuma, seen ñaari kàddu yi moo ngi mel seen ñaari ngëm Yàlla yi. Ndekete ci joxe, ndekete dañ ciy xamee ngëm Yàlla. Mais Misri gis ngeen ni meloon ci bàyyi, lan la wax? Ila hij'alanni saadiqan wa musaddiqan bari'an min al awhaami wa shakki wa ray. Ilahi yow Yàlla, Misri ne ilahi Yàlla, ij'alni saadiqan, def ma ku dëggu. Moo tax Misri ku dëggu la woon ci bàyyi, ku bëgg bàyyi la woon, yegg ci bàyyi ba bàyyi ne ko yaay saani wujudi, sama ñaareelu am-am. Loolu pour bàyyi wax ko ci doomu aadama yombul. Musaddiqan mooy dëggal. Kon Abubakrin sadiq la, ndax walladi jaa bi sidqi wa saddaqa bi si jaa bi sidqi yonent bi la, wa saddaqa bi kan moo ko dëggal? Mooy Abubakrin. Kon xam nga ne ndekete Abubakrin sadiq la, loolu moom sikki amu ci. Mais oy wa sayujannabuha al atqa allazi yuuti maalahu yatazakka, bàyyi ne Abubakrin la, wax na ko ca majlisu Zaria ne danaa sori safara al atqa, ki gën a ragal Yàlla, allazi ka nga xam ne yuuti maalahu, day joxe alalam, yatazakka. Kooku Seydina Abubakar la. Kon Seydina Abubakar sadiq la, mutasaddiq la. Kon sëriñ bi tamit ci boppam na bokk ci meloom mu nekk sadiq, ku dëggu, Mu nekk mutasaddiq. Yeneen ñaari melo yi yaa ngi koy jëlee ci Seydina Umar ibn al-Khattab: an yakuna aamiran bil maarufi wa naahiyan anil munkar. Mooy da ngay sëriñ bi na nekk kuy digle lu baax, di tere lu bon. Yooyu ñaari melo mooy melo Seydina Umar ibn al-Khattab, ndax moo nekkoon al faaruq bayna al xaqi wal batil, diggante neen ak dëgg, ndax yonent bi nee ne: law salaka Umaru fajjan la salaka cheytaanu fajjan gayra fajji. Melo googu tamit sëriñ def kaa war a yor. Mu yor melo Seydina Ousmane: an yakuna mutiman bi taami wa musalliyan bi leyli wa naasu niyaam. Mooy na nekk kay joxe ñam. Seydina Ousmane di doon joxe ñam, jox na yonent bi, jox na ko, jox ko ñam, jox ko ba yonent bi guddi googu fanaan na di ñaanal Seydina Umar ba fajar jot. Den def ne: ma darra Ousmane ma faala baadal yawm. Bés ni ki tey Ousmane dootul def Yàlla lu ko lor. Xam nga loolu li ko waral mooy joxe ñam, encore tamit di julli ci guddi fekk ñi ñaa ngi ne lu. Ndax Ousmane, gis naa fu Baay bind ne Seydina Ousmane ci raka witir, witir bi ñuy julli, xam nga soo jullee gee da ngay def shafa, ñaari raka la nga def ci witir. Witir boobu Seydina Ousmane kaana yusalli bil qur'ani kullihi fi rakatin wahida. Ci raka witir boobu, benn raka moom mënul wér lu dul witir. Ci witir lay Seydina Ousmane di jullee kaamil gi yëpp, ndax moom ku mokkaloon alquran la, ba nee nañ bind na sax kaamil ba ba muy dee moo ngi tim kaamil bi. Deret biñ ko rendee, Iyaad ibnu Battar ma ko rende wala Muhammad ibnu Abi Bakrin ci yeneen riwaaya yi, deret baa ngi takk ci aaya gi: fa sayakfikahumullahu wa samiul alim.
Allah.
Kon ndekete Seydina Ousmane ñaari melam yooyu, mu ne sëriñ bu nekk, Cheikh Abdul Qadir Jeylaane ko mu ne dangaa war a mellool melo yooyu: an yakuna mutiman bi ley, mutiman bi taami wa musalliyan bi leyli wa naasu niyam. Ak yeneen ñaari melo yi Seydina Ali ibn Abi Talib mooy an yakuna aaliman wa shujaan. Na sëriñ bi nekk aaliman, borom xam-xam. Fii nii point bi point bu gën a am solo la ci point nekk sëriñ. Sëriñ moom saa bu nekkee sëriñ te point bi manqué, bopp bi vide, dara amu fa, xamal ne moo ngi sànq doomu aadama. Te man li ma gën a jaaxal ci àdduna bi, dañoo ñeme micro te seen bopp bi dara nekku ci.
Allah.
Micro saa boo koy ñemee na fekk yow soo jëlee rek nit ñi njëriñ. Te nit ki su nekkee sa xam-xam bëriwul, saa boo jëlee micro toog ci diggu mbooloo, il faut nga gaaruwaale wala nga def toj-toj, te ñaare benn baaxul ci. Gaaruwaale baaxul, wax toj-toj baaxul. Moo tax sonn nañ fi mu nekk nii ci télé yi, ndax point bi dañ ko war a tarkiis. Baye Niass ci jamonoom la lii amoon ba mu ne sëriñ yi, sëriñ yi, dégg ngeen kaset bi, waaw, xamuñ dara la wax, loolu bàyyi ko wax. Yaa ngi dégg, dañ ñu dimbale, loolu la ci teg sax.
Laqad kafara alladina qaalu inna Allaha saalisu salaasa, laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasih. Alquran ne wax ne yéefar. Kon nag sëriñ bi ñuy wax ne dañoo am dina moom sëriñ bi lañ ko ci boppam yéefar la, génn islam. Ma ne dara loolu nag mooy sëriñ si dañoo xamul dara, waaye sëriñ si dañ jàng wala ñu noppi.
Loolu ni ko Baye waxee, ni ko Baye waxee lay répété. Loolu noonu la ko Baye waxee ci cassette bi. Moo ngoog, melo yaa ngi noonu, yooyu mel ñooy yooyu meloog sëriñ. Waaye man nag dama leen di wax, Dairatul Ula nekkul ne da ngeen a ñëw ziyaare sëriñ, da ngeen a ñëw ziyaare seen mbokkum taalibe. Man taalibe laa, ci laay ñaan dund ci, maa ngi ñaan Yàlla dund ci nekk taalibe, dee ci, dekki ci bés pencum Yàlla. Seydina Ali Cissé nee na su taalibe yi xamoon lu nekk ci nekk taalibe ni mu neexee, konoon sax duñ yootu photo yu sëriñ si. Moom mu ne loolu rek lay ñaan, musul ñaan Yàlla nekk sëriñ. Te Sëriñ Ali Cissé maqaama ngam yor ca Yàlla, su matul sëriñ, sëriñ amul ci kaw suuf. Maa ngi ñaan Yàlla ziyaare gi, ndax jotaay gi yàgg na lool. Maa ngi ñaan ziyaare gi Yàlla nañ ko def ay ati ati at, ànd ak yokkute ci barke Alquran. Yaakaar naa depuis 2003 ñoo ngi def ziyaare bi, mosu leen cee dellu ginnaaw. Te xam nga doomu aadama dërëm, waaw, moo ngoog, wax jaa ngi noonu. Maa kuntu ufakkiru yawman min al ayyam an akuna, moo ngoog, wax jaa ngi an akuna cheykhan bal muridan faqat. Seydi Ali Cissé mu ne musuma xalaat benn bés pour nekk sëriñ, li may xalaat rek mooy nekk taalibe. Summa qaala, mu daal di wax moom Sëriñ Ali: law ya'lamu al muriduna ma lil muridi sadiqi min al maqamat. Taalibe gu dëggu su xamoon taalibe gu dëggu lan lay am ci maqaama ci Yàlla, assaamiya, maqaama yëkkatiku, la taraku talabal mashiixati, danañ bàyyi wut nekk sëriñ, wala talabu maqaamal muridi as-sadiqi. Konoon dañuy ñaan Yàlla pour nekk taalibe bu dëggu.
Fa inna maqaama al muridi sadiqi ala maqaaman min alcheikhi. Fa ndax maqaama taalibe bu dëggu moo gën a kowe sax nekk sëriñ. Wax jooju moom la sëñ bi di noonu.
Allah.
Macha Allah, di ñaan Yàlla, képp koo xam ne def nga ci sa dërëm, Yàlla na ko Yàlla fulandi, def ko ay milliards yi milliards ci barke Alquran. Képp ku fi indi soxla, Yàlla na ko Yàlla faj.
Amiin.
Daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu ngeen man ren, Yàlla na ngeen man déwén lu ko raw.
Amiin.
Daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dama leen bëgg jàngal fi tuuti rek waxu Baay boo xam ne bu am solo la. Baay nee ne: wa man kaana musaahabatuhu ma al ashyaaxi tasxiixa nisbatihi fi ma baynahu wa bayna rabbihi wa ixlaas al muamalati fala jarama yakunu muridan sadiqan. Parce que dañu ne Baay, nan lay nit di def pour nekk taalibe bu dëggu? Baay ne képp koo xam ne soo jëflanteeg sa sëriñ, liñ ci namm rek mooy ngay wéral nisba nekk taalibe gi sa digganteeg sa sëriñ, maanaam pour nga defar tamit sa digganteeg sa borom. Ne képp kuy ànd ak sëriñ, fekk àndul ak moom mbiru àdduna, àndul ak moom ngir soxla, mais li nga bëgg ci sëriñ bi mooy defar sa digganteeg sa borom, wa ixlaasal muamalati, ak sellal jëflante gi sa digganteeg sa borom, loolu nga bëgg. Bàyyi ne falaa jarama, sikki amul ne yakunu muridan sadikan, kooku moom taalibe gu dëggu lay doon. Maanaam taalibe gi, su nekkee ne yaa ngi jëflanteeg sa sëriñ, na fekk jëflante gi da ngay fexe pour rafetal sa digganteeg sa borom. Maanaam loolu moo tax ngay jëflanteeg sa sëriñ bi. Firiwul na yow sëriñ bi rek nga soxla, mais Yàlla nga soxla. Li ngay jëflanteeg sëriñ bi yépp pour sa jëflanteeg Yàlla rafet, baax, ak nga sellal jëflante gi. Su nekkee ne loolooy sa nammeel yow taalibe gi, Bàyyi nee ne fala jarama yakunu muridan sadiqan. Bàyyi nee ne wa man kaanat musahabatuhu li garadin min al agradi faqad awazahu wujudu sidqi. Képp koo xam ne nag yaa ngeeg sa sëriñ, doonte 100 at la sax, mu ne fekkee nag la nga nekk ak sa sëriñ yëpp li garadin, ngir benn soxla la, min al agradi, ci soxla yi, benn nammeel la ci nammeelu bakkan yi, mu ne faqad awazahu wujudu sidqi, kooku pour mu am dëggu ca Yàlla day jafe ci moom. Mu ne wa muraadul ashyaaxi as-saadiquuna. Bàyyi ne sëriñ yi liñ namm ci taalibe yi, as-saadiquuna moo ñu dëggu ñi la ñuy wër, ñu dëggu ñi la ñuy wër. Bàyyi nee ne wa li annahum hum alladina yuslihuna al wirasat, ndax taalibe yu dëggu yi ñoom ñooy ñiy rafetal ndono gi ñuy donn, wirasa muhammadiya gi nga xam ne moom la sëriñ yi doon ci yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taalibe yu dëggu yi ñoo koy rafetal, waaye taalibe bu dëgguwul mënul rafetal dara. Bàyyi ne wa kullu man naala sidqa fi janibi lxaqi faqad saluha xaaluhu wa tamma amruhu. Képp koo xam ne Yàlla def na am nga dëggu ci côté gi Yàlla, maanaam dëggu nga ci Yàlla, kooku mbiram baax na, mbiram mat na ca Yàlla. Wa kasiran ma tajidu man yasluqu tariqa ahlillahi wa yafuutuhu sidqu. Mu ne bëri na koy gis mu sóobu yoonu góoru Yàlla yi, waaye fekk dafa manqué sidqu, amul sidqu. Góoru Yàlla yi ne soo sooboo seen yoon te amoo sidqu, mooy amoo dëggu, da ngay dox ba sonn rek waaye doo njëriñ. Bàyyi nag teg ci ne fal xaasilu, li jeexal mbir mi, ana laa alu juhdi fi nasihati man yasmau nasihati. Man musuma gàttu gàttu lu man bàyyi, musuma sàggan ci laayee biir sama taalibe ci wàllu Yàlla. Fu ma toll rek maa ngi sonn pour laayee biir jaamu Yàlla yi. Fi nasihati man yasmau nasihati min ibadillah walladina yasmauna lii. Bàyyi ne ñi nga xam ne su ma waxee dañuy dégg, topp sama ndigal, laa yura fihim wala yusmau illa ma yurdi llaha wa rasulahu. Kenn du gis ci ñoom, kenn du dégg ci ñoom lu dul luy gërëm loo Yàlla ak yonent. Bàyyi ne képp ku may déggal man, su nekkee ne laaye naa la biir, loolu ngay def, kenn du gis ci yow lu dul li Yàlla gërëm, lu dul lu yonent bi saa sallam gërëm. Wa man laa yasmau lii fa laysa bayni wa baynahu shay'un. Bàyyi nee ne su ma waxee nag, képp ku dul dégg, xamal ne amoo man benn rapport, amoo man benn nisba. Yow nga man laa bokkuñu dara, comme que su ma waxee, su ma la laayee biir, doo ko yëg. Maa ngi ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may nopp yi ñuy déggee te topp tamit liy bàyyi di wax. Yéen Daayiratul Ula, maa ngi leen di seedeel déggu, maa ngi leen di seedeel njàmbaar, qualité yu rafet yëpp gis naa ko ci yéen. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, yàlla na leen Yàlla yokk ci barke Alquran, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.